Jàngoro ji nga yoro la jaaxal, dawal seeti sëñ Abdou Khoudous Faye. Sëñ Abdou Khoudous Faye, xam-xam bi leer, mu xarañ lool te du naxe. Ndoxum siti, ballonnement, manque d'appétit, maanaam xiif jafe la lool, day faj hémorroïde, mauvaise haleine di gémmiñ gu xesaw, tension, estomac, perte blanche, prostate, fibrome, faiblesse sexuelle, maanaam bu dee ni da ngaa tële moo ci gaaw. Jigéen joo xam ne da nga am ay jafe-jafe ci wàllu sëy, sëñ Abdou Khoudous dina ko faj. Rab moo ci gaaw, njabar moo ci man dara, cat sëñ Abdou Khoudous a ko man. Dama ne bu dee wërsëgu gàtt la, boo ko seetee mu faj ko. Bayre moo ci man, kaaraange nag kenn mënu ko ci, rawatina ndomba goo xam ne boo ko takkee kenn du la mënal dara. Listixaar, képp ku ci xam dara wala bëgg ci dara, dawal seeti sëñ Abdou Khoudous Faye. Bu dee fii ci Ndakaaru, demal HLM Grand Yoff, boo fa demee mu faj la ci lu wóor, ci lu yomb.
Yow mi nekk bitim réew, bëgg ay kayit mu jafe la lool, loolu moom ñëpp mànkoo nañ ne sëñ Abdou Khoudoss Faye amu ci morom. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 254 16 89. Sëriñ Abdou Khoudoss Faye nag, ñëpp tàmm ko ndax njubam ak man li muy def, ndax depuis 2014 ba léegi ma nga asalem Grand Yoff fa mu dëkkoon, dara changé wul. Loolu di firndeel ak njàmbaaram ak dëggu ci li muy def, mën ko lool. Ak seen cabine sëriñ Abdou Khoudoss Faye, seen aajo yëpp ay faju. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Inspecteur bi, ginnaaw bu mu ñëwee débarqué ci kër gi jaale si, waxtu woowu mu fekk fa ki nga xam ne moom mooy Habib ak jabaram bi nga xam ne mooy May ak Pape ak Lalla. Bi mu ñëwee jaale si ki nga xam ne mooy Lalla ak Pape, seen doom boobu nga xam ne mooy Jibi mu ndaw mu génn àdduna te ñëpp yëg ko, waaye mu daal di wax ne am na ku ñu war a jàpp ci kër gi. Ñoom ñëpp nag ñu jaaxle. Ginnaaw bi la daal di leeralee ne ki nga xam ne moom mooy Lalla dañ ko war a jàpp, ndax dañu ko war a laaj ci mbirum li nga xam ne mooy mbirum Fatima, ndax Fatima moom moo ko yónni wala déet, ndax am nañu ay piste yu wane ne moom moo yónni woon Fatima. Waaye mel na ni Lalla dëggal na ko, ndax nee na ko su fekkee man maa yónni Fatima, léegi nag dafa tax ma réeral ko. Wax boobu nag bomb la ci nopp ki nga xam ne moom mooy Pape ak ki nga xam ne mooy Habib ak jabaru Habib ji nga xam ne mooy May, ndax nag ñoom yaakaaruñu woon benn yoon ne Lalla taqee na ci wala mu laale ci, donte ne doon nañu am ay doute ci waa kër gi. Waaye ak mbir yi ak li jot a xew yépp, Lalla su taxawee daldi avoué ci kanamu inspecteur bi, xamal ko ne ko moom moo yónni Fatima, loolu dana leen jaaxal trop. Waaye Pape nag daal di téye gémmiñ gi ak Habib ak ki nga xam ne mooy May. Inspecteur bi daal di wax Pape ne ko: Pape, maa ngi jéggalu nag, bëgguma fi woon ñëwee waxtu wi ak anam bii, ndax dangay ñàkk sa doom si lu yàggul dara. Sa jabar dafa nekk ci fitna ak naqar. Waaye bu leen jàpp mukk ne am nañu confirmation, dañu nekk ci enquête rek ba léegi. Bu ñu demee police nag ba am confirmation que ne moom la, dinañ topp enquête bi ba xam moom xam na dara ci réeru Fatima wala déet. Lu ci mën a am rek, yéen dinañ leen yëgal, ndax yéen lañu war a rendre compte. Su ko defee, suñu amee nag li leer lépp ba nga xam ne xam nañu mbir yi fan la mujjee, su ko defee ñu mën leen wax lépp lépp na la demee, ginnaaw bi ñu yónnee dossier bi ki nga xam ne mooy procureur général bi. Waaye nag ànd leen ak dal ak tey bu mu tax dara ak dara ci ñaawoo am seen diggante. Habib ne ko loolu moom du am, bu dee ñaawoo rek lii du ko andi, ndax Fatima sunu doom la, Lalla mii ak lu mën a xew Fatima doomam la comme ni mu nekkee doomu May. Kon nag bu fekkee moom dafa yónni woon Fatima, lay gën mooy mu wax dëgg ji rek. Jamono yooyu moom Lalla moom dugal nañ ko ci oto ba, ñaari éléments yi toog di xaar inspecteur bi pare wax ak ñoom, ñu daal di jubali fa nga xam ne mooy ca police ba, mooy police scientifique ba. Pape nag jommi, àddunam yépp tukki, mu waaru nag ndax yëf yi da ko jëlee kaw lool. Pape xamul sax lu mu war a wax inspecteur bi, wante dafa daal di taxaw rek. Habib ñëw ci moom ne ko: Pape, àndal ak dal te nga delloo si sa xel mi. Inspecteur bi maa ngi koy déglu, dama bëggoon sax topp ko pour ñu dem xool mbir yi, waaye jaru ko, comme enquête la tey bu nañ laal la.
Lalla incha Allah ci jàmm ak ci condition yu baax lay nekk, ndax inspecteur bi presque famille ci ñun rek, ndax wax dëgg Yàlla bi mu tàmbalee def enquête bi, ñun ñëpp daf ñoo bàyyi xel, jox ñu cër. Gis nga ni mu fi ñëwee di jaale sa doom bi nii, su fekkoonte ne lii andiwu ko fi woon, konoon dina fi ñëw sax jaale si, ndax nit ku man li muy def la te ku jàmbaare la. Te natt bi dal sama kaw, sama doom réer, su doon yow itam la daloon, inspecteur bi dina ci def liggéey bu mucc ayib comme bi nga xam ne moom la nekk di def nii. Kon bu ci am ñaari xel, yoon dafa sévère te dafa sew. Kon yoon moo nekk di def liggéeyam rek, loolu rek la ñuy jàpp. Pape ne ko loolu awma ci benn problème, man kay li mu attaqué sama soxna si wax ko sama soxna si daal dëggal li mu wax moo ma tiital, ak li taxoon ñu njëkkoon a interview ki nga xam ne mooy Lalla, njëkk koo laaj, loolu tamit teewoon na sama xel. Kon kay Lalla xanaa kon moom moo yónni Fatima, mais Lalla nan la mën a yónni Fatima ba noppi daal di wax ne du moom? May ne même man loolu ma jaaxal. May mi nga xam ne mooy yaay Fatima daal di ne man de Lalla yónni Fatima, Fatima jaare fa réer sax méttiwu ma, ndax réer moom soo waree am rek day am. Waaye lu tax Lalla nanguwul a wax ne moom moo yónni woon Fatima? Te man laaj naa leen, bàjjan Fati laaj ñëpp, laaj nañ leen, moom ak Ndumbe, ñu dëggal ne kenn ci ñoom yónniwul woon Fatima. Te Fatima jànq bi lim ma xamal mooy que Fatima dañ ko yónni woon, mais moom exactement xamul kan moo ko yónni, mais dégg na baat bi wax ak moom, te baat bi baatu jigéen lay niru. Loolu nag bizarre na trop, waaye comme inspecteur bi moo ngi def enquête am, nañu toog di ko déglu rek. Noonu Pape ne leen baax na, amul jafe-jafe. Habib ne ko bul wax dara nag aji mu ndaw, aji mu ndaw bu ko wax dara, ndax état bi mu toll fi mu toll ni soo ko xamalee ne ko yaayam dañ koo téye rek, mën na gën a métti ci moom. Waxtaane nag moom te nga defal ko te dalal ko. Lii benn situation la rek boo xam ne day jàll, ndax yoon moo nekk di def liggéeyam. Pape ne ko baax na, amul benn jafe-jafe. Pape nag am njaaxle lool ak mbetteel lool, waaye mu wéyal aw yoonam, dugg biir néegam, dugg néeg doomam, fekk ko mu tëdd, mu waxtaan ak moom ne ko yaa ngi dal, naka yaram bi, mbaa yaa ngi naan garab yi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko da ngay arrêté jooy nag, bu ma la gisati benn yoon nga nekk di jooy, ndax stress bu bari bi baaxul ci yow. Na nga reposé bu baax te nga dalal sa xel, lépp dana jeex incha Allah. Aji bu ndaw daal ne ko waaw. Aji bu ndaw nag yaa ngi koy xool, yaa ngi gis ne nit ku correct la nii, mais aji bu ndaw daa am changement bu bari ci li ko dal, rawatina nag bi nga xamee ne frère am boobu nga xam ne mooy Jibi génn àdduna. Aji mu ndaw dafa nekk ci situation bu gën a critique, ndax da nga koy xool di gis ne moo ngi jeex, gis ne dañ koy forcer lekk mais nangootu la lekk, naan itam la même chose, mën na toog journée du naan ndox, nga xam dañuy obligé sax forcer ko ndox mu naan. Nga xam ne daal dafa mel ni dundam gi dee daf ko gënal, amatul benn yëg-yëg, dara safatu ko ndeysaan. Jamono yooyu sax am na ñaar ñoo xam ne ay xaritam lañu woon, ñoo bokkoon ak moom école, daan ànd ak Fatimu Ndaw, ñoom ñoo doon ànd. Ñaar ñooñu sax ñëwoon nañ seet si ko. Bi ñu demee, aju mu ndaw dafa wax papaam ne ko sama waa école bu fi kenn ñëwati seet ma ba gis ma. Papa ji ne ko lu tax loolu? Mu ne ko aw ma envie wax ak kenn, dañuy ñëw di ma forcer waxtaan te man bëgguma wax ak ñoom. Papa ji Pape ne ko aji bul def noonu, sa waa école bu ñu ñëwatee da nga leen entrer ci perron bi wala ci salle bi nga toog waxtaan ak ñoom, bu ko defee nga soulagé wu, sa xol mën a féex. Waaye soo tëjoo bañ a wax ak kenn, loolu mën na la indi problème par rapport ak sa état de santé, sa wér-gu-yaram fi mu toll. Soxla nga nekk ci jàmm, soxla nga stress bu jeex ak xel mu dal, kon bul tëju noonu rek. Aji na ko déedéet papa, su ma la waxee bëgguma wax ak kenn rek, loolu moo nekk ci man, parce que dañ may énervé de trop, te dañuy ñëw bëgg lu ñu xam, bu ñu demee man lañ fay toggee. Xam nga rek, ñaan naa la ko rek, bu kenn ñëwati seet ma ba nga wan ma ko, ne leen rek aji dafa jàpp wala day nelaw wala bàyyi leen ba beneen yoon. Soo leen ko defee deux fois, trois fois, dootuñ fi ñëwati. Pape ne ko ah waa baax na, comme loolu nga gis baax na. Pape nag jaaxle lool ndeysaan, am naqar lool, waaye absence su Lalla, maanaam 24 heures yi ñu toog nga xam ne Lalla nekkul ci kër gi, doonte ne Lalla soxnaam la sax, bu fi nekkulee dana feeñ ci moom, waaye mel na ni Pape xaw na am jàmm tuuti, ndax Pape su daan nekk ak soxnaam boobu di Lalla, Lalla dafa daan indi ay problème yu bari, maanaam toujours Lalla day kaas ak di jàmbat, boole ko di ko laaj laaj bu bari, te Pape dafa nekk nit ku irresponsable. Tax na moment yooyu xaw na féex, xaw a am jàmm tuuti, xaw a nekk à l'aise.
Waaye seytaane su la yàggee mën, day dem ba am kër ci sa biir yaram bi. Dafay wut kër, lal fa basang, teg fa njaganaayam, tëdd fa. Saa bu la soxlaa rek day yëngatu, nga daal di ñëw. Noonu la mbir yi demee woon, ndax Lalla bi mu nekkee ci loxo yoon def fa 24 heures, Pape wéet néegam moom kenn, gisul kenn, xelam dem ci ki nga xam ne mooy May. Ak problème yi xew yépp, doomam jigéen àdduna mu suul ko barki démb bu yàggul rek, doomam bu jigéen bii mu gën a bëgg ñu ëmbal ko, jàpp jabaram yóbbu ko prison, teewul xelam moo ngi ci May mi nga xam ne mooy jabaru rakkam. Tànk sequl ak moom rek du am jàmm. Loolu daal mel na ni benn feebar la boo xam ne loolu rek ko moo ko mën a faj. Ci sunu borom ak mën a yey doomu aadama, lum la tere rek am na lu tax mu tere la ko. Cosaan la ba ca mujj ga, dara du am ci hasard. Lépp Yàlla wutal na ko aw lay wu jub woo xam ne wu dëggu lay doon, ba kenn du mën a convaincre Yàlla wala nga yey ko, ndax loo indi rek njëgam ak pireem mu ngi fi toog di la xaar. Yàlla noppi na démb, tey di door a ñëw. Noonu nag la mbir yi demee woon. Noonu nag ñoom ñu woyal seen nekkin. Ki nga xam ne mooy Ndumbe jaaxle na lool, am tiitaange xol lool bi mu yëgee ne jàpp nañ Lalla. Mu ñëw masaw ki nga xam ne mooy Pape. Pape déglu na ko, mu wax ba pare, Pape ne ko baax na. Communication Pape ak Ndumbe demeetul noonu, waaye léegi Pape wàcc na, moo ngi bàyyi Ndumbe di wax ak moom. Ndumbe saa bu xëyee itam dina ñëw seet ci xale bu jigéen bii nga xam ne mooy Aji mu ndaw, xool ban situation la Aji nekkee, ndax moo ngi lekk, ndax moo ngi naan, ndax moo ngi ci jàmm. Mu defal ko, dalal ko. Aji itam comprendre ko. Jamono yooyu itam Moor moo ngi doon dem di ñëw, nekk ci ay business am, ndax bëggatul toog ci kër gi lu bari ndax gàcce ak kersa. Ba ci koñ bi sax bët bi ñu koy xoolee ak kàddu yi ñu koy sànni. Loolu wàññi woon na crédibilité am, wàññi woon na itam image bu rafet bi nekkoon ci moom, ndax li ñu koy tuumaal di ko waxal bari na trop. Loolu def jeexit ci biir xolam. Li muy stressé bari lool, li mu ne ci jàmm tamit bariwul, ndax yaayam rek la dese ci koo xam ne moo koy delloo si di waxtaan ak moom. Rakkam bi nga xam ne mooy Cheikh sax bugg la mel ni Mor mel, moom dafay julli waxtu yépp, yéenewul kenn lu bon, jàmm la séq ak ñëpp. Ko am problème ci famille bi, bu la mënee jàppale, jàppale la. Des ci bitigu baayam boobu nga xam ne moom lañ ko joxoon mu fay liggéey. Moo doon na jéem a def sax ay pexe ngir nangu bitig bi ci moom, mais yaay ji moo ne ko bu ko def, bàyyee ko ko rek, ndax moom jàmbaar la. Diir bi mu ko yoree moo ngi yëkkatiwaat bitig bi. Su nee ba bitig bi magee nag ba tollaat fa mu tolloon, su boobaa yéen ñaar ngeen bokk liggéey bi di ko liggéey. Comme Mor moom yaay ji rek lay déglu, lu yaay ji wax mu ànd ci, mu ne ko baax na, amul benn jafe-jafe. Yaay ji ne ko ak lu mën a xew, kii sa rakk la, yéen a bokk ndey ak baay, mënu leen a nekk ay noon, kon comprendre ko rek, xëy na da ngeen bokkul giseen ak doxin. Jamono yooyu kër gi ne selaw. May ak Habib, Badiane Faty bi mu ñëwee ci kër gi ñu expliqué ko li xew. Badiane Faty nag jaaxle lool, ne leen waaw, lan la moom, lan la moom, affaire yi taq na ci de, ndax man li ma jaaxal mooy lan la. Seetal bi fi inspecteur bi njëkkee ñëw ba interview ko, boobu nag laa commencé am xel mu tey ci moom. Lalla ak Mor daal ñoom ñaar xam naa ne ci kër gi moom xam nañu lu ñu waxut, surtout Mor sax, ndax Mor moom jàpp nañ ko bàyyiwaat ko, jàpp nañ ko bàyyi ko. Lan moo waraloon ñu jàpp ko? Loolu nekk na loo xam ne daal tey na sama xel mi trop te ëlëm na ma trop. Ak lan la Mor wax ba tey leeraluñu Mor lan la wax ak inspecteur bi ak lan moo tax ñu bàyyi ko. Ah, xëy na lépp dina leer. Habib ne ko ah, affaire yi de jarutul coono bu bari. Fi mu toll nii daal, li ci am te li ci ëpp solo te ëpp ci solo mooy enquête bi avancé, te gis naa ne moo ngi avancé, ndax avancé gi muy avancé moo waral tey jii ñu mën a xam exactement ndax Lalla moo yónni Fati mu ndaw wala yónni wu ko. Badiane Faty ne daal di ne ah, man de damaa commencé jaaxle, ndax fi mu toll nii daanaka bagage yi ma yoroon di ko jaay di ci commerce sax maa ngi ci commencé am jafe-jafe, ndax lu jege 40,000 yu tegal, maanaam 200 et quelques mille, ñàkk naa ko ci ay sëriñ. Habib ne ko déet waay bàjjan, bul def loolu. Mu ne ko déedéet, mënta ñàkk, ndax sëriñ yi faaw ma leen di làmb di leen xool.
Waaye sëriñ bi ma njëkk a dem, cent et quelques mille la ma laaj ci ay sarax ñu war a génne. Ma dem gis ko, waxtaan ak moom, mu wax ma ay tegtal. Def naa tegtal yi dara. Beneen sëriñ bi itam la même chose. Moom sax sama doom moo ma wax naa dem xool yi ko, ndax dégg nañu naan dafa mën. Waaye kooku daal seet moom mën na ko, ndax bi ma seetalee nee na ma mbir mi nekk na mbir mu sérieux, ndax nee na ma ay bakkan dana ci rot, danañ ci jàpp ay nit, danañ ci nax ay nit, danañ ci wor ay nit. Ne ma lii du réer bu simple rek, maanaam disparition bu simple, déedéet, ndax xale bi disparaître dafa am ay àndandoo, maanaam dafa am mbiru famille bi yoo xam ne ci loxoom la nekk. Habib ne ko: ah, sëriñ boobu di aay na. Mu ne ko si kooku moom seet moom mën na ko, mais ñaan la mënut, ndax seetal na ma ba ma gis, man xam naa li mu wax dëgg la, li mu wax lépp tegtal yi maa ngi ko commencé gis. Waaye nag li nga xam ne mooy dëgg ji mooy que moom dafa mënul ñaan, parce que li ma waxoon ne ma cuuraay li da nga koy sóoroo balaa 4 jours danañ la woon ne la xale bi feeñ na. Boobu ak léegi mat na une semaine. Ki nga xam ne nag moom mooy Habib ne ko: bàjjan, da ngay bàyyi sëriñ yi ñu xool rek, jéem a xool comme affaire yi léegi dégg naa sax am na ku ko posté ci internet bi. Bon, nañu jéem a xool méthode bi ñu war a def yépp rek pour mu feeñ. Te mbiru sëriñ yi moom bu ñu ko toppee daanaka sa xaalis day dem ci ngelaw rek, ndax sëriñ yi man dëgg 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 daanaka pour nga dégg leen problème la. Am na ñu mën nag gaa, mais am na ñoo xam dañuy naxaate rek, ñëpp yemuñu. Moo tax nag da ngay def attention. Bu ñu Yàlla boolee koo xam ne xam na moom, boobaa liñ bëgg dinañ ko am. Noonu bàjjan fàttali ne ko: ah, baax na, amul benn jafe-jafe, nañu woyal daal wër gi, Yàlla baax na. Jamono yooyu nag Lalla mu ngi ci loxo inspecteur bi, def na fa benn fan yu tegal. Ki nga xam ne mooy borom këram di Pape mu ngi koy yónnee li nga xam ne mooy añ ak reer ak ndékki, moo ngi ñëw di ko dugalal pour mu mën cee jot. Jamono bi nga xamee ne nag nekk na fa, ñu tëj ko ci benn giri boo xam ne bi mu demee benn soxna la fa fekk, soxna soo xam ne ku naqari deret la, ku naqaree nekkal la. Lalla 24 heures yooyu mu def ci giri boobu, soxna si fa fekk, soxna si dafa bëri problème, indil la ko fa problème bu nekk, bu ma jegee, bu ma laal ak tëddal nii, toogal nii, di tàppaas Lalla ci ay coow, te Lalla xamut loolu. Taxoon na mu jaaxle woon lool. Boo kook di jooy nag, donte ne bi muy dem daf doon dem ak ay problème, di wane ne comme moom àdduna sof ko, ndax doomam dafa dee lu yàggul. Bi muy dem sax daf doon ree, waaye bu mu àggee ba def 24 heures ci giri bi, dafa mel ni tàngoor yu nekkoon ci moom yëpp dañ koo dindi. Mu tàmbali nag di jooy, di regretter, di réccu nag ngir bëgg a delluwaat ci njabootam, ndax gis na lu ko gën a li muy bëri bëri problème, fekk na fi ku ko ëpp problème, koo xam ne moom problème mu kese la. Tax na nag mu doyal sëkk ci bërëb boobu, bëgg nag delluwaat ci njabootam. Waaye du demee noonu, ñi la jàpp andi la fi, ñoom rek ñoo mën a am sañ-sañu bàyyiwaat la nga dellu, mais ku dul ñoom doo fa mën a génn. Donte ne ay lekkam ak naanam ak yépp a ngi doon ñëw. Waaye nag Pape moom demandewul benn yoon ngir gisante ak Lalla, ndax bëgg xamul lan la war a wax ak moom, bëggu la wax ak moom dara lu dul rek dafa am preuve que ne Lalla liñ koy waxal def ko. Ndax Pape itam ku yittewoo la Fatima feeñ, ndax xam na ne Fatima feeñ njëriñam la, ndax waxtaanoon na ci ak Habib ba noppi, xam na ne ñoom ngir ñu am jàmm faw Fatima feeñ, kon loolu daf ko yittewoo. Kon bu ñu jàppee Lalla itam du ko def benn problème. Noonu nag la mbir yi demee woon. Waaye inspecteur bi andi na ki nga xam ne mooy Lalla ci bureau bi, daal di koy teg mu toog. Inspecteur bi daal di xelli ndox jox ko mu naan. Lalla daal di naan tut, daal di tegaat. Mu ne ko: mbaa fi nga nekk méttiwul rek? Lalla ne ko: ankay, métti na nag, ndax ki ma fa nekkal daal di koy expliquer. Inspecteur bi ne ko: amul problème, dinañ la changer cellule, nañ leen bu ci beneen giri nga nekk fa, parce que kooku dafa bëri problème, kooku dafa def ay crime yoo xam ne daal yu doy waar la, ndax doomu wujjam la rey ba noppi daal, te yàgg nañ ko jàpp, kooku criminel la, waru leen bokk sax cellule. Lalla nag daal di tiit na, xam ne kon moo ngi ci danger. Waaye lépp inspecteur bi da ko def exprès rek ngir gën koo tiital, gën koo wan ne ko fi nga nekk dafa métti, musiba bu nekk mën na la fay dal, ngir Lalla gën a xool nu mu yombalee mbir yi ci seen kaw ba génn ci situation boobu. Inspecteur bi ne ko dafa am ñaari témoins yoo xam ne ñoo la taqal. Témoin bi njëkk moom mooy Chérif, borom bitig bi. Borom bitig bi, bi ñuy def enquête bi, dañoo xamoon ne ki nga xam ne mooy Fatimou Ndaw di Fatima ci bitig bi la ñëwoon. Waaye bi ñu ñëwee laaj borom bitig bi, moom suñu waxoon ne Fati ñëwoon na fi jënd dem, kon duñ ko laajaat dara. Waaye daf ñoo xamal ne Fati ñëwu fa.
Te Fatima effectivement ñëw na fa. Lu tax borom bitig bi di ñu fen? Loolu moo ñu jaaxal, moo tax ñu téyewoon ko moom Chérif. Chérif nag, bu ñu ko téyee, sonal ko, fitnaal ko, torture ko, daf ñu wax dëgg ji. Mais dafa am lu des, ndax daf ñoo wax nañu ki nga xam ne moom mooy Fatima Ndaw dafa am ku ko yónni te ci kër ga la dëkk. Wante ki ko yónni, bi mu koy yónni, dafa mel ni Fati dafa doon ñëw ci bitig bi am lu mu doon jënd. Kon est-ce que Fati du ñaari nit ñoo ko yónni? Kon lan moo tax yéen du ngeen nangoo leen wax? Maanaam Fati mu ndaw, lu tax ngeen di nëbb di wax? Léegi ñaari nit yooyu, kenn ki moom xam nañ ko te yow la, ndax Chérif moom wax nañu carrément ne yow yaa fa ñëw. Bi enquête bi tàmbalee nga fa ñëw waxtaan ak moom, daal di koy jox 50 000, ñaan ko ne ko comme xale bi dafa réer te duñ koy wër te xamuñu nan la mbiri demee, nga dimbale ko nga bañ a wax. Waaye ki nga xam ne mooy Chérif dafa am lu ngeen waxante yéen ñaar, am lu mu sàkku ci yow nga nangul ko loolu ngir pacte boo xam ne yi ñaar ngeen koy signé wante, ndax laaj na la 200 000, nga yëkkati takkaay boo amoon jaay ko muy 200 000, nga jox ko ko, jox ko ko ndàmpaay ba noppi. Chérif dafa am sa coppat yi, maanaam daf laa nopp. Chérif saay-saay la. Léegi Chérif moom comme daf laa yàgg bëgg te yow mbirum sexe yooyu nekkul sa problème, te doon ko dawloo, ñàkkee ko kersa, toroxal ko, mus nga ko mbéj sax, loolu yàgg na. Lalla ne ko waaw, loolu am na. Mu ne ko Chérif moomu nag noonu muy def jeeg yu ndaw ji ñu ñëw di jënd ci moom, mu leen di dolli seen dépense ba noppi di leen fat di def naka sudul noonu ci borom bitig yu saay-saay yooyu ci la bokk. Léegi yow ci sa wàll bopp yow bokkoo ci ñooñu, sikk nga lool nag, ndax sa CV moo ngi fii, waaye loolu moom bokk ci. Loolu nag moo tax Chérif xam ne kon loolu occasion la mu nangul la loolu. Moo tax Chérif nëbb ne yow yónni woo Fatima Ndaw, Fatima Ndaw ñëwul sax ci bitigam, ndax loolu nga ko wax, da nga ko wax ne ko bu ñu la laajee neel Fati ñëwul ci bitig bi, moom mu confirmer loolu, moom ak jarbaatam boobu. Nëbb googu mu doon nëbb nag moo taxoon ñu téye woon leen. Bi ñu leen bàyyee dafa am lu desoon ca enquête bi, ndax Fati bi muy ñëw ci bitig bi dafa doon jënd ceeb, maanaam bi muy ñëw li ko indi woon mooy ceebu parfumé la doon jënd lu tolloog 4 kilo, 4 kilos. Beneen bi mu jënd fa li nga xam ne moom mooy yi jigéen ñi di utiliser bu ñu gisee mbaax. Léegi nag ñaari option yi ñoo am, mooy ki ko yónni Freedom yooyu nga xam ne moom la jigéen ñi utiliser bu ñu gisee mbaax, kooku yow la. Loolu moom leer na parce que Chérif wax na ko. Mais Chérif nag nee na daf koo laaj kan moo la yónni lii, mu ne ko sama tante Lalla moom ko yónni. Mu ne ko moo la yónni ceeb bi? Mu ne ko déedéet, yónni wu ma ceeb bi. Mais Chérif nag ba tey nangu ñoo wax kan moo ko yónni ceeb bi. Kon Fatima ñaari yónneen la am, parce que yow bi nga ko yónnee da ngaa dajeeg moom, laaj ko foo jëm, mu ne la bitig ba, nga door koo yónnee. Kon kan moo ko yónni yónni bu njëkk bi? Loolu nag ñoo ngi ci enquête bi, ndax yónni bu njëkk bi amaguñu preuve, bëgguñoo tudd turu kenn. Léegi yónni bu njëkk ki ko yónni am na fu ñu ko yaakaaree ak fu ñu ko njortoo, ndax ceeb bi nga xam ne mooy ceebu parfumé, dama ñëw xool bitigu ki nga xam ne mooy Moor, mais bitig bi ne seen biir kër, Moor amul woon ceeb boobu. Période boobu dafa tombeek mu jeexal ko. Ma laaj Moor ndax yow yaa ko yónni? Moor ne man Fati sequñu woon sax yónni, ndax bu ma rombee du ma nuyu, duñu wax man ak moom. Mu ne ko ndax dégg nga bi ñu ko yónnee? Mu ne waa dégg na ko. Mu ne ko kan nga gis mu yónni ko? Mu ne xamu ko. Léegi nag Moor, kon yow da nga ko corrompre pour mu bañ a wax noonu. Ki nga xam ne moom mooy Lalla daal di ne ko waaw Moor, corrompre wu ma ko, mais bi may yónni Fati moom gis na ko, moom rek moo ko gis. Moo tax dama ko woo waxtaan ak moom, ne ko nag am lu ma ko dig daal, ne ko dinaa la ci jàppale entre man ak yow, ndax Moor dafa nekkoon sama complice, ndax yu bari dama ci doon waxtaan ak moom, ndax yu bari. Inspecteur bi ne ko waa xam nañ loolu, ndax yaa ko conseillé woon sax ngir mu violer Fatima rek. Lalla daal di téye gémmiñ gi. Chérif, inspecteur bi daal di ree ne ko li nga xam bari na trop, secret yi nga xam bari na trop. Li ma bëgg daal nga wax ko mooy kan moo yónnee woon Fatima ceebu parfumé bi. Lalla ne ko loolu moom xamuñu ko, loolu moom wax dëgg Yàlla xaw ma ko. Li ma xam daal mooy man maa ko yónni woon Freedom bi moom, te bi ma ko yónni dafa jëmoon bitig ba. Noonu inspecteur bi ne ko man jànq bi gëstu naa, ndax gis naa ko moom jànq bi ba laaj ko, moom yónniwu ko woon, ndax jour boobu sax moom ayewul woon. Beneen bi itam mooy laaj nañ papaam ak yaayam yépp Ba ci bàjjanam sax moom newu fa woon, waaye dañoo bëgg lu gën a leer, mais kenn yónni ko ci woon ceebu parfum boobu. Léegi balaa ñu attaqué kenn wala ñu laaj kenn, yow yaay piste bi nga xam ne moom wóor nañu ne yónnee woon nga ko ba loolu nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Mais li ñu jaaxal mooy lu tax nga yónnee ko ci bitig boobu, te loolu am na ci seen bitig bi yéen. Laal ne ko waaw, man damaa laajoon Mor rek, Mor ne ma jeex na. Mu ne ko laajoon nga Mor, Mor ne la jeex na. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man laaj naa Mor, Mor ne man laajoo ko ko. Mor laaj naa ko parce que xamoon naa ne di nga tontu lu mel nii, te boobu Mor moo doon jaay, mais Mor nee na ñëwoo fa sax pour jënd Freedom. Lan moo tax nga yónni ko ko ci beneen bitig bi, te seen bitig yéen am na ko? Noonu laal na ko c'est man de inspecteur, Yàlla xam na ne man nangu naa ne man maa yónni Faati, waaye bi mu ko yónni gis naa muy dem, xaw ma nag fu mu doon jëm, dama ko laaj mu ne bitig ba la jëm, bitigu Chérif. Ma ne ko jëndaaleel ma Freedom, loolu rek la, waaye du leneen. Inspecteur bi fi mu toogee di wax ak moom, téléphone am daal di sonné. Mu ne ko waa baax na, garaw, mën ngaa dellu. Dal di wax gars yi ne yóbbu leen ko. Noonu nag laa la tàmbalee di jooy, xam ne nag day delluwaat te cellule ba. Commencé naa ko ay inspecteur, bàyyi ma dellu sama njaboot gi, sama doom bu jigéen dafa toll diggante. Commencé di wax di jooy. Inspecteur bi jël téléphone bi daal di décroché. Noonu benn élément, benn centre ci centre policier yi daal di koy jot, maanaam benn commissariat ne ko nga inspecteur Ngom, waaye yow yaa yor dossier Fatima Cissé? Inspecteur Ngom ne ko waaw, man maa yor dossier am. Mu ne ko waa kay, dañu signalé benn drame bu am quartier sàngam, benn xale bu jigéen bu war a toll ci 18 at wala 7 daal, bu war a tegal daal, dig digal boobu la toll. Dañ koo siif, yàgg ci kawam ba noppi rey ko, dugal ko ci benn saako. Léegi nag waa sapeur jël si nañ néew bi ba def constat bi yëpp, xool affaire yi, xool drame bi ni mu demee, gène bi ñu jox ko police. Actuellement nii ñoo ngi ko yóbbu ci hôpital sàngam pour ñu xool ko. Léegi nag xamuñu xale bu jigéen boobu ñan ñooy ay mbokkam, te image yi ñuy jox niroo na ak image u Fatima boobu. Léegi nag moo tax ñu bëgg yow nga ñëw xool, wala nga ànd ak bàyyi xale bu jigéen bi wala yaayam, ñu ñëw xool ba xam moom la wala du moom. Loolu lañ bëggoon. Inspecteur bi daal di téye gémmiñ gi, daal di ne ci Yàlla, laa ilaha illallah, daal di gaawantu woo ki nga xam ne mooy Habib, ne ko boo mënee ñëw police léegi, dañu la soxla urgent, dafa war a am fu ñu war a ànd. Habib ne ko mbaa jàmm la? Mu ne ko bu ko sa jabar xam nag, parce que dañoo signalé benn drame bu am bërëb sàngam, benn xale bu jigéen bu ñu boo xam ne daal am na lu ñu ci wax. Léegi ñu bëgg a xam ba xam sa doom loolu du moom rek. Habib daal di ne ko laa ilaha illallah, ay waay inspecteur, bu ma tiital, inspecteur, waxal ne li ngay wax amut. Mu ne ko yow sëñ bi, xanaa doo góor, yow tamit médecin nga, en tant que médecin docteur waroo xalaat loolu. Ñëwal rek, boo ñëwee ñu ànd dem xool, wóoruñu ndax moom loolu du moom. Habib nag daal di tiit lool nag, di apaat, daal di génn nank sol ay yéreem, bugg la wax soxnaam sax lu xew, waaye dafa daal di génn rek jël taxi jubali police ba ngir ànd ak inspecteur ba dem xool. Waaye nag doyoon na waar lool, ndax àddunaam yëpp dafa tukki woon, dafa bësante xolam rek, waaye li mu dégg jégg na dayoon te doy na waar. Cëy Yàlla, sàmm leen njaboot gi, ngeen xool leen, ngeen surveiller leen. Àdduna yàqu na te rey yi bari na, te dëkk bii di Sénégal dañu fi war a andiwaat peine de mort, ku rey ñu rey la, ndax nag defkatu ñaawtee fii bari nañ léegi ci dëkk bi. At mii ñu dugg nii muy 2025, dañoo duggaale at mi ak ay crime yu ñaaw yu métti yoo xam ne képp kuy ab jullit wala ngay doomu aadama naqari na sa xol. Ndax nag wax dëgg Yàlla, dañuy fekk sa doom, ay ponkal yu góor wala ay nit ñoo xam ne ñu am bakkan lañ, moo xam ne ay jigéen lañ ak ñu mën a doon, ñu rey sa njaboot ba noppi wëlbati ko, mbokk yi taxaw ne kii dafa wéradi, dafa dof wala dafa dorogeew bi mu koy def. Te kii ñu wax kat ma ngay doxi soxlaam, di dox ay activité am, yow miy wax gënoo ko wér, cocc la def. Te lépp li ko waral mooy ñàkk indi peine de mort. Yàlla mii moo ëpp yërmande ñëpp, te moo ne ku rey nañ la rey. Kon rek waaye président Diomaye, yow ak Ousmane Sonko, yéen ñi nga xam ne jamono yii yéen la suñu borom dénk réew mi di Sénégal, góorgóorlu leen ci atteb seen borom bii ngeen andi ko fi, mooy ku rey nañ la rey. Ndax nag loolu mooy tax jàmm am, mooy tax xol yi mën a féex. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen ay jëf-jëf ñaaw ji di rey doomu jàmbur yi ak di leen sàkku ak di topp seeni mer, di fajal seen bopp bay faat ay bakkan, na leen wóor ne ku def loolu naan nga poson boo xam ne dana la topp topp say sët ba ci say sëtaati sët. Ñaawteef boobu du jóg ci yéen mukk. Moo tax nag képp ku sa njaboot def ñaawteef bii, bu ko far, bul far ak moom, ndax bakkan dafa foor. Wallaahi, sunu borom dafa wax ne, adressé ko banu Israël: man xatala nafsin bi xayri nafsi aw fasada fil ard fa ka annama xatala naas jamia.
Sunu borom nee na képp ko rey bakkan, dafa mel ni àdduna bi yépp nga rey, dafa mel ni ñépp nga rey. Ci Yàlla, Yàlla nañu Yàlla aar te suturaal ñu te sàmm sunu njaboot. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii la yemale épisode 24 bi, ñu jox leen dig daje épisode 25 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.